الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، يقول الله تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. في هاتين الآيتين أيتها الإخوة المؤمنون يبين الله حقيقة الحياة الدنيا ويشبهها هي وزينتها بالأرض، تحيا وينبت فيها الزرع بنزول المطر، ثم لا يلبث هذا الزرع أن يتحول إلى حطام. ويبين الله من ناحية أخرى أن المال والولد هما أبرز ما يرغب فيه الناس من زينة الحياة الدنيا، وأن ثمة ما هو أفضل من زينة الحياة الدنيا، وهو ما يجر الأجر والثواب في الحياة الآخرة التي هي الباقية. وهذا ما فهمه أهل العلم من قوم موسى حين ردوا على من تمنوا أن يكون لهم من المال مثل مال قارون الذي بغى، فقالوا لهم: ويلكم، ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. والرسول صلى الله عليه وآله وسلم يعلمنا قيمة الدنيا وهوانها على الله فيقول: لو كانت الدنيا تعدل جناح بعوضة، لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dool ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, Yàlla day wax ci Alquran ne mu wax yonente bi ne ko na nga misaalal nit ñi, na nga leen misaalal àddina, na nga ko misaal ci bu ma wàcceeb taw ba mu dundal suuf si, gàncax gi sax naat, waaye duñ ca teg lu dul ab diir rek gàncax googu naatoon mujj dee, mujj wow, mujj mokk ba ngelaw li di ko tasaare. Mu wax ne alal ak njaboot ñooy taaru àddina, ñooy taaru dunduk àddina, waaye nag jëf yu baax yi nga xam ne day sax bu ëllëgee, jëf yu baax yooyu nag ñoo gën. Laay yooyu kon li fi Yàlla di wone mooy ne alal ak njaboot mooy li nit ñi gën a bëgg ci mbiri àddina yi, waaye mi ngi wane nag ne am na lu gën loola, te mooy luy mën a jur ab yool ak tuyaaba bu ëllëgee ci àllaaxira. Àllaaxira ga nga xam ne mooy doon dundu gay sax. Àddina moom dañ fi jaar jàll rek, waaye àddina rek fa la ñuy, àllaaxira fa la ñuy saxi. Loolu di Yàlla xamle fii moom la ña nekkoon ak Xaaruun te doonoon ñu xam, loolu lañ xamoon ñoom boroom xam-xam yi nekkoon ak Xaaruun, ba Yàlla maye Xaaruun alal ju baree baree bari, moom mu bew. Ñi xamul dara ñoom dañ doon mébéta am lu toll ne lii Xaaruun am, waaye ña ca xam nag dañ ne leen li ëpp solo mooy luy maye tuyaaba Yàlla, te mooy li nga xam ne bu ëllëgee mooy amal njariñ nit ki. Yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam dañuy xamal ñàkk solok àddina ak ñàkk soloom ak dëgg-dëgg lan la. Muy wax ne àddina bu fekkoon ne Tol na ne laafu yoo fa Yàlla. Mooy bu ko Yàlla jàppe woon lu am xiima ju tol ne laafu yoo rek, kon du ci jox ku ko gëmut dara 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 lu mu tuut tuut. Ab guuxum ndox sax kon du ko ci jox ku ko weddi. Day wane ne kon Yàlla daa jàppewut àddina muy lu am solo. Loolu kon dañ ci xame ci aay yooyu ñu tudd ak xadis beeg yeneen laay yu bari ci Alquranul Karim. Dañ ci xame ne kon àddina ak taarub àddina doonut lu sikk, doonut lu sikk, doonut luñ bañ, doonut loo xam ne dañuy digal jullit bi mu bàyyi ko bañ koo yittewoo. Waaye li ñuy bañ kay mooy rek def ko muy sa yitte ba sàggane àllaaxira bañ ko bàyyi xel. Li ñuy bañ mooy jiital àddina, jiital ko sàggane àllaaxira. Waaye nag diglewuñ bàyyi àddina bañ ko yittewoo ci genn anam. Yàlla loolu la wax bi muy yedd ñi muy yedd, lim leen yedde mooy li ngeen jiital àddina la leen yedde, waaye yeddewu leen toppatoo àddina, waaye jiital gi la leen yedde. Xamal leen ne da ngeen di jiital àddina te àllaaxira mooy gën te moo sax itam, àddina saxut. Bi muy wax it ki nga xam ne bu ëllëgee du texe, mooy dane ki jiital àddina la wax, ki jiital àddina la wax ne moo dul texe bu ëllëgee, waaye waxul ne kii toppatoo àddina, manees na ko toppatoo waaye duñ ko jiital. Yii yépp nag buñ ko xamee kon warunoo def àddina muy sunu yitte, di ko xëccoo, di ci guddeeg bëccëg mu nekk suñu yitte. Loolu wërta nekk. Ndax sëñ bu mag bi mu ngi nuy xamal ne radiyallahu an, ñi faatu la leen gënal, lañ gën a bëgg mooy delloo si leen ci àddina rek, ñu am fi lu mu gàtt gàtt gàtt, ñu amaat ko fi ngir man fee defaat lu baax ba buñ delloo mu amal leen njariñ. Kon mooy àddina si moom lu fi nit yàgg yàgg yàgg, lu gàtt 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 la. Li amal njariñ nit ki mooy li muy jariñoo ëllëg bu àllaaxira, ndax dund gu sax lay doon. Te ku sàggan dana ko rëccu, ku sàgganul sax dana rëccu, du dana rëccu wala boog dana mébét dellu si woon ci àddina ba mën a yokk lu baaxam, bu dee ku daan def lu baax la, bu dee ku sàgganoon la mu mën a tuub, mën a def lu baax, bàyyi lam nekkoon. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci yoonu njub, mottali sunu mébét yépp, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, nacrifu mimma sabaqa wa min gayrihi min ayatin mutaaddidatin fi mawatina muxtalifatin min alqur'ani alkarim anna zinata alxayaati addunya laysat madmumatan fi dhatiha, wa anna almumina laysa ma'muran bitarkiha nihaiyan, lakin almadmuma huwa alghaflatu an alaxira wa ithaaru addunya alayha. Yaqulu allahu taala: bal tu'thiruuna alxayaata addunya wal axiratu xayrun wa abqa. Wa yaqul: fa amma man taxa wa aathara alxayaata addunya fa inna aljaxima hiya almawa. Ayyuha alixwatu almuminuun, lima natakaalabu ala addunya wa hiya faaniya wa naghfalu an alaxirati allati hiya albaqiya? Alaa nasmau qawla cheikh alxadim radiallahu anhu: wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila alxayaa ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfauhum in qafalu. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissaalixiina min alxayraati yallaahu.
Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytana yallahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yallahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkum allah.